Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi jaala siyaama junnatan lil muttaqin wa shahri ramadan mubarakan lil muminin wa marbaxan lil aabidina wa xabiban ila qulubil aarifina. Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu allazi istafaahu wa li kaafatil xalqi. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu àdduna bi yépp, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Ñu ngi nuyu umma islaamiya bi, ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam. Di jagleel nuyoo nag waa Sénégal, jiital ci kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci ñun. Te Yàlla waxoon rek ci Alxuraan na: yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, te it na ngeen sàkku wasila, na ngeen sàkku may jokkale ak yéen. Te kilifa yi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dox suñu diggante ak suñu boroom ci li nga xam ne moom la fi yonent bi baax. Moo tax ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam, di ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee, di ñaanal ku nekk ci ñoom Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Waaye nag ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyoo ci bunt ki nga xam ne valeur bu waay am ci dina lislaam moo la ko may, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bi nga xam ne Yàlla moom la yónni ci ñun ba noppi tënkuñu ci moom. Yàlla ki mu yónni ci ñun tënkuñu ci moom, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Yàlla wax na ci Alxuraan ne: wa ma ataakumu rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bi lépp lu mu leen andil na ngeen ko jël, lépp lu mu leen tere it na ngeen ko ba. Waaye nag mufassiriina yi ñoom bañ koy firi gën nañ ko ta'wilee noonu, mooy ne wa ma ataakumu rasulu fa xuzuuhu, lépp lu leen yonent bi indil na ngeen ci def seen kéem kàttan. Li tax? Parce que mënoo def lépp moo tax. Waaye nag wa ma nahakum anhu fantahu, lépp lu mu leen tere na ngeen ko ba, parce que lim tere yépp mën nañ ko ba moo tax. Kon kooku la ñun ci ñun. Tënk gi ñu tënk ci moom nag mooy ne amul kenn ku sañ def dara ci diina ji lu dul nga tënku ci yonent Yàlla Muhammad. Lim indi ñeel ñu ba noppi nag bàyyil ñu ko. Yonent Yàlla Muhammad waxoon na ni: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima. Maa ngi leen di bàyyi ak ñaari mbir yoo xam ne du ngeen réer mukk fekk yéen a ngi ci jàpp, mooy kitaabullahi wa sunnati, mooy téereb Yàlla bii di Alquran ak sama sunna man yonent Yàlla Muhammad. Comme diina ji képp ku fi am cër danga ko gërëmee yonent Yàlla Muhammad. Képp koo xamante ne am nga fi maqaama danga ko gërëmee yonent Yàlla Muhammad. Képp ku fi am daraja it nanga ko gërëmee yonent Yàlla Muhammad. Kooku la ñuy gërëm, moom lañ topp ay ndigleem, bàyyi ay teram, ni ko Bushayri waxee woon: nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naam. Ki ñuy digal ñuy jëf mooy yonent Yàlla Muhammad, ki ñuy tere ñuy bàyyi mooy yonent Yàlla Muhammad. Mu ne alam bii ñu nekk nag, penku ba sow, doo gis koo xam ne waxam gën na waxu yonent Yàlla Muhammad. Boo yonent bi ne waaw, ñëpp na déet, mën na nga jël waxu yonent bi. Bu ñëpp ne déet, yonent bi ne waaw it, na nga jël ba su yonent Yàlla Muhammad. Parce que annabi awla bil muminina min anfusihim, moom moo gën a yey jullit ñi wala ñi gëm Yàlla ci seen bopp. Kooku lañ leen di ndokkeelee. Kooku mooy ki nga xam ne Moom moo ñu indil diine lislaam, mu composé wu ci ay ponk. Ponk yooyu mu composé wu nag, bi ci njëkk mooy shahadataani, mooy tudd ñaari baati seede yi, nga xam ne amul kenn kuy jëf sa jëf di valable ci Yàlla lu dul di nga gëm ne benn Yàlla rek moo am, mooy Yàlla bi sàkk asamaan ak suuf, sàkk jaww ji, sàkk ajana, sàkk safara, sàkk nit, sàkk jinne, sàkk lépp loo xamante ne am na fi. Ba noppi it nga gëm ne yonent Yàlla Muhammad ndawal Yàlla la. Jaam fekk nangoogul lii, lépp lum jëf lum baax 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 Yàlla du ko gërëm. Ginnaaw ba nga d'accord ci lii nag, am na lu ñuy wax iqaami salaa moo ci topp, mooy ngay taxawal julli juróom ci heure yi, du teggeeku kenn. Ginnaaw ba nga nangoo lii it, mooy ngay génne asaka boo ko yoree. Boo ko yorut tamit, wax nañ ne asaka moom du wàcc, parce que asakay bis am na, asakay at am na. Asakay bis nag mooy bis 24 heures yi la Yàlla jox, saa bu waxtu julli jotee nga jël ci benn 5 minutes jox ko Yàlla. Loolu mooy asakaay bis, comme asaka du wàcc. Beneen bi mooy sawmu ramadaan, mooy woor weeru koor. Ci ponk yi la bokk, moom moo waral waxtaan wi. Bis topp nag mooy xajjul bayti man istataa ilay sabilan, ci képp koo xamante ne Yàlla may na la yoon pour nga dem. Kon ñu ngi ndokkeel yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne moo ñu andil lii, moo ñu andil weeru koor, muy weer wi nga xamante ne weer wu barkel la, di weer wi nga xam ne weeru ngëneel la, di weer wi nga xam ne dafa ñëw pour lakk bàkkaar yi, di weer wi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad waxoon na ni sama xeet bu fekkoon xam nañ li ci weeru koor, dinañ ñaan Yàlla at bi yépp nekk weeru koor, ndax ngëneel yi ci am. Weeru ngëneel la, weeru yërmande la, weeru njëggal la, waaye weeru jot sa bopp ci safara la. Xadis bu wér, yonent Yàlla Muhammad wax na ni ramadan awaluhu rahma, awsatuhu maxfira, axiruhu itqun minan naari. Mu ne weeru koor, weer wi lakk bàkkaar, njëlbeen gi yërmande la, fukki fan yu njëkk yi, te jëmmi yërmande mooy yonent Yàlla Muhammad. Yàlla wax na ko ci alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow yonent bi, dañ laa yónni nga nekk jëmmi yërmande ñeel àddina bi. Kon jëmmi yërmande mooy yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi tamit mooy jëmmi njëggal, parce que alquran ba yéeféer yi waxee yonent Yàlla Muhammad ne ko in kaana haza huwa alxaqu min indika fa amtir alayna xijaaratan min as-samaa'i aw itina bi azabin alim. Li ñuy wax nii diñu ko dig naan yowmal xiyaam ku ci jëf lu baax Yàlla dugal la àjjana, ku ci def safaan Yàlla yóbbu la safara. Bàyyi leen seen Yàlla yi ngeen di jaamu, ñëw ci benn Yàlla. Bu fekkee li ngay oote ni dëgg la, wàccel suñu mbugal, wàccel mbugal suñu kaw, wala nga taw ay xeer. Yàlla wàccee aaya wax ne yonent bi wa maa kaana Allaahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Gaa yi ne leen duma leen mbugal fekk yaa ngi seen biir, parce que yow jëmm yërmande nga moo tax. Ñu ne ah, kon yonent bu fàddoo nag, Yàlla ne wa maa kaana Allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Yàlla it du leen mbugal fekk ñu ngi takkook istixfaar. Istixfaar nag melo la ci melo yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax jëmm yërmande gi bu paasee awsatuhu maxfira, maxfira googu melo la ci melo yonent Yàlla Muhammad. Waaye wa axiruhu itqun minan naari, mujj koor mooy fukki fan yu mujj yi, mooy gorol sa bopp ci safara. Te ku ne xam na ne yonent Yàlla Muhammad rek mooy kii rambu jaame yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam Yàlla wax na ne mbindeef yi dañuy dajaloo tiit rëj dajaloo ñoom ñëpp di daw ci yonent yi, ci yonent bu ñu dem nga joxe ngànt. Waaye nag bañ dajaloowee ñoom ñëpp, Dem ci yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa ne leen: man dama am gànt, parce que man dañ maa waxoon ne man Yàlla la, wala boog man doomu Yàlla la, sama yaay Yàlla la, sama papa Yàlla la. Man ci loolu laa nekk, lijjantee guma ko. Waaye nag mën naa leen tegtal ci koo xam ne mësta def bakkaar. Ñu ne ko kan la? Mu joxoñ leen yonent Yàlla Muhammad. Kon yonent Yàlla Muhammad ba ñëwee ci moom nag, moom mu rammu jaam yi, dugal leen aljana. Kon kooku mooy jëmmi jot ci safara. Kooku ku jokk ak moom di nga texe goo xam ne texe goo xam ne texeeri dootul topp ci ginnaaw. Am na ñuy wax nag naan xadis bi wérut: awaluhu maxfira, awaluhu rahma, awsatuhu maxfira, axiruhu attaqun minan naari. Am na ñuy wax ne xadis bi wérut. Xadis bi wér na, parce que li koy jàngale it ci zahir bi mooy képp koo xam ne yow nga xëdd, ku ne xam na ne xëdd googu yërmande la, parce que dina ànd ak yow ba 11 heures, léeg-léeg sax mu ànd ak yow ba midi. Kon loolu yërmande la. Waaye nag bu 2 heures jotee jàpp 5 heures, loolu maxfira la, parce que li nekkoon sa biir commencé naa jeex, doo deseetoo dara. Su ngoon jotee nag, mettit bëgg laa rey, ndogu jot, kon jot nga sa bopp ci safara, parce que génn nga safaraay xiif, dugg àjjanaay suur. Kon képp ku naan xadis bi wérut, xadis bi wér na zaahiran wa wér na si baatin. Kon ala kulli haal, lii gënal la ci weeru koor, du jeex nag, du xaaj, parce que ahadis yaa ngi fi, waxi ulamaa yi ñu ngi fi, waxi Yàlla yi ñu ngi fi, lépp a ngi fi. Kon ala kulli haal, dañuy gàttal waxtaan bi tey ba foofu, incha Allah, ba ëllëg ci waxtu wi. Ñu ngi leen jox dig daje. Lépp lu ci jub ci mbaaxu yonent bi la, waaye lu mel ne nañ ci ñun la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.